Walf Quotidien xëy di ñu dégtal li nga xamante ne coalition Benno Bokk Yaakaar xalal nañu yoon njiit réew mi Macky Sall ngir mu am tànneef ga muy am jëmale ko ci candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen kaabi di Walf Quotidien am ci taxaw seetlu ñi jege lool njiit réew Macky Sall, doon ay allié ci coalition gi ni mel, mooy ci wetu njiit réew Macky Sall, lu demee ni Parti socialiste, AFP ak PIT ak yeneen i parti yoo xamante ne bu njiit réew Macky Sall faloo ci bopp réew mi ci élection présidentielle yu 2012 ba tey, demuñu fenn, puusuñu paasuñu, ñu ngi wéy di doon ay jegeñaale njiit réew Macky Sall ci coalition Benno. Léegu yooyu le allié ci fu jamono toll, rawatina élection présidentielle yu 2024. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien xëy duñu dégtal tànneef gi njiit réew Macky Sall kañ lay tànn ci élection présidentielle yu 2024. Ci jamono ji coalition Benno Bokk Yaakaar ban nañu lépp ak njiit réew mi Macky Sall ngir mu xool kamuy jiital. Yéen kaabi di Critique ne am na ñuy lam-lame Amadou Ba ndax dina doon moom ci candidat Benno am déet. Yéen cabinet njiit réew Macky Sall ci jamono ji am na carte blanche goo xamante ne waa Benno ñoo ko jox ngir mu mun a am tànneef. Yéen cabinet di L'Observateur ne kamuy tànn bokk na ci kay doon candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Njiitu réew mi Macky Sall fa mu nar a sukkandiku na doon koo xamante ne ndaw ñi dañ ci am yaakaar ci moom, na doon koo xamante ne itamit deram rafet na lool ci réseaux sociaux yi, na doon ko ànd ak xam-xam, ku jege askan wi, ku mun a faram-fàcce lu bëree bëri. Yéen bi moo ñu ko yëggee moom L'Observateur. Yéen bi di Sud Quotidien am taxaw seetlu ci APR ci jamono ji dal amagum na ci parti njiitu réew Macky Sall laata ñool ñool di ci tukkee ëllëg. Ku yaboo sentu ñaxtu ci parti APR saay bu njiitu réew Macky Sall tànnee candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen bi di Sud Quotidien xëy ñu ko leeralal. Direct News am jaaxle lool ci tekk tekkaaral ñaar ñile, bokk na ci député Farba Ngom mi àddogul ci li sooke njiitu réew Macky Sall deltu ginnaaw ci candidature am, ba ci Abdou Latif Coulibaly. Say bu mbir mosaana xew daawoon nañu àddu, waaye nag bi la yoon kenn déggagu leen ñu wax jëmee ci ñàkk doon candidat bu njiitu réew mi Macky Sall. Yéen a bi di Bés bi la Journée, bésu 15 ci weeru sulet gi ñu ne ca la ñu joxante dig daje waa Pastef ngir jëmmal seen candidature, samp seen ndënd, maanaam samp Ousmane Sonko mu doon seen candidat ci élection présidentielle yu 2024. Meeting d'investiture googule, kii di El Hadji Malick Ndiaye bu Pastef xam le ne Ousmane Sonko dina ca teew. Bés bi le Jour am ci taxaw seetlu, gis ne Ousmane Sonko candidature am ci jamono ji mu ngi gën di taq suuf. Mu ngi ci yéen bi di Bés bi le Jour. Yéen bi di Le Mandat gis ne ëllëgu Ousmane Sonko ci wàllu politique, rawatina élection présidentielle yu 2024, tàmbale naa lëndëm lool, maanaam Ousmane Sonko candidature am wóoragul ci élection présidentielle yu 2024. Kenn ci jege ñaale Ousmane Sonko di koo xamante ne responsable Pastef la, ñu teg ko loxo ci diiru ko 3 weer, ma nga woon dungu siin laata muy génn kaso ñu takkal ko lam. Yéen cabinet waa jooje mu ngi dund jafe-jafe yu métte métti. Entreprise la amoon, société d'assurance, waaye nag ci jamono ji amatul koppar goo xamante ne mun na caa sukkandiku ngir doxal koomam. La mu jot a dund ca kaso ba mu ngi koy nettali ci biir yéen cabinet di Source A. Yéen cabinet di Turbine xëy teeri ji ca waaxu Kafountine, foofee ñetti gaal yàggut jóge nañ fi wutali Îles Canaries. Yéen cabinet lu jege 300 sénégalais yoo xamante ne boobu léegi kenn gisatu leen, réer nañu mër ci géej gi, teer seetuñu Kafountine, yeggaguñu ca Îles Canaries. Jaaxle am ci ñi nga xamante ne ay doomu Sénégal lañu. Yéen cabinet ñàkkum koomu Sénégal moo tax ñu wutali bitim réew ngir mun fa amee koom, waaye nag ci jamono ji seen bakkan a ngi ci xottu gerte ndax kenn xamagul fa ñu féete ci biir géej gi. Yéen cabinet di Le Peuple Quotidien xëy waxtaan ak général Moussa Fall, mu ngi ñuy dégtal wàllu kaaraange ak matuwaay ak coppite yu bees ya ñu ne bëgg nañ ko indi ngir wattu kaaraange askan wi ak seen moomel, ndax jamono moo ni bindoo ba tax na faw ñu soppi doxalin jëm ci saytu kaaraange askan wi. Yéen kaabi di Le Soleil xëy di ñu saytul baccalauréat bi, ne li ci tukkeegum dalagum na xel ci au niveau national. Bokk na ci lycée yu bari yoo xamante ne jot nañ fa amal lijaasa baccalauréat. Jongante bi am ñu ci amagum lijaasa googe ci xaaj bu njëkk bi. Yéen cabinet génn na ceeg ndam élève bi di Yacine Fall, ca lycée bu Ndande la doon jànge. Yéen cabinet mooy élève bi gën a ràññeeku ci baccalauréat ren ji, ndax am na moyenne gu toll ci 17,96%. Yéen cabinet kàngam la ci wàllu njàng moom Yacine Fall. Ci fàttali moo doonoon élève bi gënoon a ràññeeku ci wàllu BFM ci atum 2020. Yéen cabinet baa ngi ñuy dégtal Yacine Fall ne élève la goo xamante ne amul téléphone, daanaka kenn du ko seen ci réseaux sociaux yi.
Njàng rek moo ko ñor moom Yacine Fall. Yéen kaabi di Stade xëy di ñu dégtal match xarito gi war a dox ci diggante Sénégal ak Algérie, 12 ci weeru septembre lay doon ca stade Maître Abdoulaye Wade ba ne ca Diamniadio. Yéen cabinet match revanche lay doon ndax Algérie duma woon na Sénégal ci atum 2019 bi la yoon. Sénégal bëgg naa fayu. Sadio Mané ak ay ñooñam ne jël nañu matuwaay ya ca war ngir fexe ba daan Algérie fii ci Sénégal. Yéen cabinet match bu rëy la ndax match la goo xamante ne ca la Sénégal di waajale boppam, nattaat boppam laata ñu dem ci Coupe d'Afrique des Nations 2024 ca Côte d'Ivoire.